Waa département bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora bi ñiy déglu ak di seetaan Podor TV. Mu doon loo xam ni indi na lien diggante Podor, ñi toog ci biir dëkk bi ak ñi nekk ci biir département bi wala ci biir Sénégal wala ci àddina bi. Ndax léeg-léeg nga gis nit bu jékki saa woo la téléphone wala waxtaan ak yow ci réseaux sociaux yi, ne la seetaan naa émission wu diw, seetaan naa Hamdine Mbodj muy wax lii, seetaan naa Cheikh Diop muy wax lii, seetaan naa Ndiaye Sarr Mbodj muy waxtaanee lii. Kon nag lii yëpp am na Podor. Kon xam nga émission bi bu am solo la ci développement wu Podor.
Voilà, merci beaucoup. Donc tey thème bi may jëkk a ñëw yow, question bi may jëkk a ñëw yow, gis nañu am nga tur Podor, am nga relation ak jeunes yi, am relation ak mag ñi, nga nekk xale bu am tur te tamit nga nekk xale bu woyof. Est-ce que mën nañu xam tur boobu lan moo la ko may? Sa mbaax la wala liggéey bu ñu la joxoon Podor nga liggéey ko, Yàlla may la ci tur, wala tur bi lan moo la ko may? Bëgg nañu xam tur bi.
Du mbaax sax.
Da nga siiw quoi, da nga siiw.
Du mbaax sax, xam naa sama diggante ak nit ñi moo war a tax rek. Bu dee ci wàllu liggéey, liggéey naa Podor balaa may dem Dagana. Def naa 4 at si lycée El Hadj Baba Ndiong comme informaticien. Am na si xale yu bëri wala sax mag lañu léegi, ndax am na si ñoo xam ne léegi ay professeur lañu. Jàngal naa leen informatique fii si lycée El Hadj Baba Ndiong. Ma nekkoon encore si mouvement nawetaan, jiite ay nit, jiite ay ASC Lamtoro. Nekk naa ci président lu yàgg. Bokk ci ay bureau zone, bokk ci ay bureau ODCAV ba ORCAV. Fépp foo xam ni jeune war na fi dem, man dem naa fa di fa représenter Podor. Su ma génnee nag dellu si, faral naa di woo jeunes yi, di leen rendre compte ak di leen conseiller ak di waxtaan ak ñoom. Bëri naa tamit di liggéey ak jigéen ñi si wàllu seen ay projets yu ñu leen di bindal, si wàllu ay conseils yu ñu may laaj parfois, ma leen di jox, ak seen diggante ak yenn service yoo xam ni parfois duñu xam utilité wu service yi. Léeg-léeg nit day ñëw, ma dégg waxtaan nii rek ci mbedd, nit ni man de bëgg naa def lii ak lii ak lii, du ma xam fu muy jaar. Ma ni kooku tel service ngay dem, soo demee ñooñu dinañ la dimbali. Xëy na looloo indi sama relation ak nit ñi, waaye du Boss dafa baax rek moo tax ñëpp ànd ak moom. Voilà.
Ok, merci. Mais Boss, tey gis nga tey bu ñu bëggoon développer Podor, maanaam Podor ñu développé, xale yi, jeunes yi liggéey, nga xam liggéey day am Podor, xëy day am, gont am, taxawaalu du am. Ah, donc tey ban gis-gis nga am rek bu ñu ko defoon tey, nit ñi dañu am fu ñu dóor waar?
Waaw, buy xam nga mag ñi faral nañu wax liggéey ci loxo Yàlla la nekk. Waaye xale boo tolloo ci sa ndaw, da ngay sabab lu Yàlla fekk la ci. Liggéey yomb na, yombul. Nit ñi dañu jàpp ni développement liggéey rek, liggéeyu ndaw yi rek moo nekk ci boppu nit ñi. Mais balaa ndaw yi di liggéey, foog mag ñi, maanaam suñuy autorité, am loo xam ni dañ koy teg sur place. Loolu mooy liggéeyloo xale yi. Te gis nga dëkk pour mu développer wu, il faut que nit ñi teg ay mécanisme de développement local, li ñuy tuddee mécanisme de développement local. Maanaam ñu xool yan secteur ñooy développer dëkk bi. Dëkk bu nekk nag am na secteur yoo xam ni buñ fa laalee rek dëkk boobu day développé wu. Podor dafa nekk si li ñuy tuddee une zone sylvopastorale, maanaam zone boo xam ni mbay lañ fa war a développer, càmm lañ fa war a développer, napp lañ fa war a développer. Industrie agroalimentaire su boobaa buñ ko fa installé rek, dëkk bi dafay dox. Boo seetee Richard Toll, lan moo ko développé? Compagnie sucrière. Compagnie sucrière nan la commencé développé? Ay tool yu ñu defaroon d'abord, di dagg kaan bi, di ko yóbbu bitim réew, ñuy defar seeni suukar. Mujj Mimran commencé installé ndànk-ndànk, di installé ndànk-ndànk ay unité yu ndaw, ba mujj muy defaree suukar bi yëpp au Sénégal, à Richard Toll. Donc ñun Podor tey, bu dee am nañu, damay jël exemple, am nañu lu mel ni Mbaawaan, ñu aménager ko ba mu toll noonu, ñu fay bay. Am na ñuy bay soble, am na ñuy bay tamaate, am na ñuy bay kànje. Mais dafay baax à côté benn industrie agroalimentaire tam installé wu à côté. Bu fekkente ni par exemple Baaba Maal indi na moom agriculture, indi na élevage, indi na pêche ba installé ko à Podor, beneen doomaanu Podor tamit dafa war a ñëw à côté, accolé fa industrie agroalimentaire, maanaam lépp loo xam ni produire nañ ko ci tool yi, ñu mën ko transformer fii à Podor.
Bu ñu defee transformation boobu, dafay dimbale jeunes yi ak mag ñeeg ñëpp di am développement dans leur fonction. Dama lay jox exemple. Suñu ñëwoon léegi, ñu installé fi benn industrie boo xam ni ndox lay defar. Industrie boobu, bu jëlee 250 personnes permanentes, dafay jël yeneen 100 yoo xam ne ay saisonniers lañu. Mais ñooñu ay doomaanu Podor lañu. Am na si ñoo xam ne du ñu nekk doomaanu Podor, mais dañuy jógee. Bu ñu wax nag suñu dëkk am na industrie, ñun kese kese ñoo siy liggéey, ndax compétence yi mën nañu jógee feneen tam. Mën na am benn métier boo xam ne du waa Podor ko moom, keneen moo ko mën. Léegi nit kooku lay jógee feneen, ñëw installé wu Podor, daf fi indi lu ñuy tuddee valeur ajoutée. Lim fi indi day ñëw, mu luwee fi nekk, mu fay borom, mu wut fi añ, mu wut fi reer, mu wut fi ndékki. Ñooñu mu koy wutee ñëpp, bu doon tey jii benn jaaykatu restaurant bu mel na Mancata, dana am benn bool bu yokk ci moom. Loolu moom la ñuy tuddee valeur ajoutée. Donc loolu bu 100 personnes yokkoo ci dëkk bi rek, cela veut dire quoi? Cela veut dire que yeneen entreprise locales yi, lu mel ne borom restaurant yi, lu mel ne jaaykatu ndox yi, lu mel ne jaaykatu produit yeneen yoo xam ne ñooñu dañu koy soxla, ñooñu itam dañuy développé wu. Donc industrie agroalimentaire wala n'importe quelle industrie, bu ñu ko installé ci dëkk, day tax dëkk bi naat. Du ñi ciy liggéey rek lay jëriñ, mais yeneen population nit day toog këram sax, industrie bi jëriñ ko, ndax dana tabax këram benn bâtiment bu def ñetti néeg bu mu mën louer. Bu dee bu njëkk 2000 la koy louer, industriel yooyu ñëw mën nañ ko louer 4000. Donc am na yokkute ci boppam. Donc développement foofu lañ koy xaare. Nañu toppatoo Podor, suñu agriculture, suñu mbay, suñu càmm, suñu napp. Loolu bés bu ñu ko toppatoowee, daanu am lu bëri. Beneen bi si des pour Podor développé, li ñuy tuddee l'élargissement de l'accès. Podor dëkk bu ndaw la, waaye boo demee ba nga génn croisement Diatar, lu vide moo fa nekk. Naam, fekk loolu bokkul sax ci dëkk bi, waaye war nañu am ay mécanismes yoo xam ni, war nañu am ay jéego ak ay waxtaan yoo xam ni, buñ ko waxtaanee ak seeni borom, mën nañu jël loolu. Am na, mën na nekk. Am na ñoo xam ni boo ko waxee, dañuy naan kii day wax lu ko neex. Mën na nekk, mais bu ñu waxtaanee ak seeni borom, amaan na ñu jël loolu yëpp rattaché ko si Podor. Boo seetee rajo Podor, fan la nekkoon? Antenne la nekkoon. Pourtant ñu dëkk Podor ñoo doon xëy di liggéey foofu. Donc Yàlla mën nañu dimbale su suñu autorités yi nangoo góorgóorlu ci loolu, ñun ñëpp ñu jàppook ñoom, war nañu mën a yeggale Podor ba foofu, pour permettre yenn jeunes yoo xam ni amuñu fu ñu dëkk, ñu mën lotisser foofu, ñu mën installer foofu ay industrie pour que dëkk bi naat. Voilà.
Waaw, dara, très bien. Mais boo su ma la déggee, dafa mel ni comme si sa biir kàddu dafa mel ni ñun dañu xaw sàggane mbay mi, napp bi, càmm bi, dañ ko xaw sàggane, wala loolu laa dégg sa wax.
Sàggane wuñ ko sax, dañu amul woon fu ñu ko defee. Mbay mi surtout, balaa mbaawaande di am, yenn waa Podor dañoo doon jël la peine dem ba Ngawle wut fa suuf, ñii dem Jaataar wut fa suuf. Ba tey ñu ngi fay dem sax. Mais lii ñu commencé nii ci Nanka bokk na si li koy développé. Napp gi, peut-être ñun nappkat yi ñoo dematul dex, waaye day baax ñu créer ay projet yoo xam ni danañ dem nappi dex, créer tamit li ñuy tuddee ay projet pisciculture. Bu fekkente ne mënuñu napp dex ga tamit, ñu créer ay bassin piscicole yoo xam ni vraiment dana tax ba dëkk bi ñuy am jën nu ñu ko bëggee.
Mais am na fi.
Di si liggéey.
Pisciculture am na fi.
Gis naa ko.
Waaw, voilà, am na. Mais waaw, mais tey moom tey su ma doon wax tey ci Nanka Baaba Maal bi, ndax Nanka bi am na fi njëriñ wala amu fi njëriñ?
Xam nga buye mënoo gis projet bu ñu installé si dëkk, ay nit di ci xëy di gont, ñuy laajte ndax am na njëriñ. Am na njëriñ lool.
Waaw, projet, parce que dégg naa ñii ñu naan Nanka bi amu fi njëriñ, ñii daan am na fi njëriñ. Mais yow sa gis-gis ci Nanka bi, loolu lan ñu ci mën leeral?
Mos nga gis nit bu def l'unanimité? Kenn, personne ne peut faire l'unanimité. Nanka am na solo lool. Nanka bi Baaba Maal dafa xalaat mooy li ma la wax léegi: agriculture, élevage, pêche. Boo déggee ma industrie agroalimentaire, loolu mooy cas bi, les nouvelles technologies. Bu ñu nappee, ñu bay, ñu sàmm, dañuy fexe jaay ko. Léegi njaay bi ci internet la ñuy jaayee. Industrie yooyu technologie la, loolu mooy Nanka. Donc man dama gis loo xam ni Podor, yow sax boo seetloo Mbaawaande bu njëkk, dañ fa doon dem rek di fo. Benn tool amu fa woon.
Mango rek moo fa nekkoon.
Ay garabu mango, ay garabu siddéem. Suñu amee ñu daggal ñu garab yooyu, defar ko ba mu nekk ay tool, ñu koy bay. Njëriñu neen la.
Parce que loo si ñàkk-ñàkk jaay, daa ci am loo lekk. Donc njëriñu neen la, gisuma si benn njëriñ. Gisuma si benn jafe-jafe. Njëriñ kese la.
D'accord, waaw. Donc comme question boobu dee na, xam ne ñu ko doon xaar foofu, leer na ci seen xel, leer na ci seen nopp quoi. Donc mais beneen bi encore mooy Boss sama xarit. Donc dégg naa yaay président Lamtooro.
Waaw, loolu Yàlla def na. Loolu Yàlla def.
Waaw, dégg naa ci dëkk bi ñu naan yaay président Lamtooro.
Dëgg la.
Parce que nit moom woo ne ma: Bouya Mbaye, est-ce que xam nga ASC yi ñoom ñëpp dañu renouveler seen bureau yi? Ma ne ko: ah bon? Ñun waaw, ñun ma léegi fexeel nag ba nga dem ci ASC yi def ak ñoom benn reportage. Su boobaa ñun ñi di toog ci kër yi dinañ comprendre, wala supporters yi dinañ comprendre. Boss, yow lu tax ngay xëccoo pour nekk président ASC Lamtooro? Man dégg naa ci dëkk bi fii say mbokk solo yu la jege, li may wax nii vidéo la, mais dañuy waxtaan ma, mais ñu la jege ñu naan carrément Boss bon am jël téléphone di woo yeneen nit ñi dina carrément ngir Yàlla def leen ma, def leen, jox leen ma président bi. Looy sarax pour nekk président Lamtooro?
Su ma neexee ma saraxu sax. Xam nga, soo bëggee dara da nga koy jaamu. Man dama bëgg a Lamtooro, moo tax dama koy jaamu. Booy jaam mbir nag, jar na ngay saraxu. Man sama cofeel ci Lamtooro weesu na sax may saraxu pour nekk président. Ñeme naa ko de. Donte defuma ko nag. Mais bu dee sax loolu la ñuy wax, wax nañu dëgg. Lépp li nga xam ni dama ko war a nekk.
Ah, kon yow dafa nag da ngay dëggal ni kon jël nga sa téléphone di woon nit ñi pour ñu voter la. Parce que nit ñi loolu la ñuy wax fii Lamtooro, loolu la ñuy wax. Kon yow da ngay dëggal ni jël nga sa téléphone di woo yeneen nit ñi pour ñu voter la.
Voté Lamtooro du ñu voté. Lamtooro, c'est une équipe très disciplinée, très correcte. Am ay xale yu am yar, yoo xam ni balaa ñuy dem assemblée générale sax, danañ waxtaan ba xam kan moo leen di jiite. Te ñoom xale yeeg mag ñi ñoo koy définir ni si 4 at yi de, jàpp nañu suñu joxee ASC bi diw dana ko définir. Buñ ma posé question boobu nag, ñu ni ma am nañu.